Yéen ñi nga xam ne nag bëgg ngeen di jot vidéo yi, di ba jot audio yi, am na foo xam ne boo fa cliquer, incha Allah, da nga mën a abonné, nga xam ne lu ñëw ci rek nga jot ci. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Seen jotaay bii di Alwasaaya, ngeen koy am benn yoon ci ñaari ay bés. Dellu si na ci kàttanu sunu Borom subhaanahu wa taala. Te war a nekk suñu ñeenteelu wasiya, maanaam wasiyab ñeenteel bi. Wasiyab ñeenteel bi, bu ñu demee ci Alxuraanul Karim, te wasaaya yi ñu def yëpp ci lañ koy jële ji, incha Allah, mooy ndénkaan boo xam ne mi ngi jëm ci nit ak ñaari waajuram. Ndénkaan bi mi ngi jëm ci nit ak ñaari waajuram. Nit ku moo xam mag la, moo xam ndaw la, moo xam góor la, moo xam jigéen la, li fekk ñaari waajur yaa ngi dund, ndénkaan boobu ci ñoom lay la jëm. Taxawaayu nit ci ñaari waajuram. Taxawaayu nit ci ñaari waajuram mooy Borom subhaanahu wa taala daf ko sant moom nit ki mu rafetal ci ñaari waajuram, rafetal ci baay, rafetal ci ndey. Baay ak ndey nag, léeg-léeg nit raw leen ciw jàng, léeg-léeg nit raw leen ci am-am, léeg-léeg nit raw leen ci ndomba tànk ci wàllu politique ci penc meeg yooyu. Moo tax raw sa waajur ci yooyu jafewut lool. Léegi nag, raw gi nga leen di raw nag, bu mu tax ak xeebeel am ci, bu mu tax mbagg yëkkatiku ci, ndax ñoom ñaar bi nga nekkul dara ba ni nga nekk dara fi la leen fekk. Moo tax Borom bi subhaanahu wa taala bëgg doomu aadama ci boppam mu rafetal ci ñaari waajuram yooyu lépp lu man ci jox leen ñu lekk, jox leen ñu naan, wute leen fuñ dëkk, faj leen bu ñu feebare, xottil leen bu ñu rafle, di leen taxaw na nga xam ne noonu lañ la doon taxaw bi nga nekkee ndaw. Su fekkee mënoo ko it, nga def yow sa kemtalaay kattan. Loolu la Borom bi subhaanahu wa taala sant képp koo xam ne kii doom nga ci sa ñaari waajur. Waaye borom bi nag bëggul ñu topp ñaari waajur ci lépp loo xam ne def nañ ko, ndax la fi caa teg na bu ñu indee nag programme wala yóbbu la ci di la kër-këree ba bëgg laa dugal ci nga bokkaale ma, mu ne su boobaa nga xool ne amoo xam-xam ca loola, nee na bu leen ca topp. Kon ñaari waajur su boobaa da ngay dëpp te bañ a dëpp. Dëpp gi mooy bu leen topp, waaye bul tàqali ko ñoom. Bu nu àggee ci ndénkaani Luqmaan la, incha Allah daañu ko gis. Waaye daal dafa wax ne bu leen topp, ginnaaw dañ laa bëgg a dugal ci bokkaale. Bokkaale mooy say ñaari waajur dugal la ci ni muy xewe rek, wutu béjjën ne la nangam, wutu xaaw ne la nangam, wutu bant ne la nangam, yoo xam ne sunu Borom subhaanahu wa taala loola ba ma fekkoon am na fonction mooy fonction, fekkoon am na liggéey mooy liggéeyam. Ñu bëgg nag wut ay yëf yu wuutu Yàlla ca loola. Waaw, ci waxin ñu wut ay yëf yu wuutu Yàlla ca loola. Mu ne nag kon bu fekkee ne laysa laka bihi ilmun, amoo ci xam-xam, maanaam lii ñu la bëgg a def loo, amoo ci xam-xam ndax dagan na, amoo ci xam-xam ndax daganut, ginnaaw ñu ngi ci tudd dagan na ak daganut ba fa. Amoo ci xam-xam ndax araam na araamut, ginnaaw ñu ngi ciy tudd araam na ak araamut ba fa. Su boobaa fala tutihuma, bu leen topp. Te nga xam ne nag yaay ak baay ak yow mi ñu sant loo xam ne day naqari sa borom wala mu koy indil, mu lay indil bokkaale, yéen ñëpp ilayya marji'ukum, yéen ñëpp ay ñibbisi. Benn bis dana am ñu denc baay ci biir suuf, benn bis dana am ñu denc yaay ci biir suuf, waaye bés a ngi ñëw ñu denc doom ci biir suuf. Ndénkaan bii kon mbokk yi, ci ndénkaan yu am solo yi la bokk, mooy rafetal ci sa ñaari waajur. Waaye sunu borom nee na na nga yem nag foo xam ne dugaluñ la ci bokkaale. Kon bokkaale La borom bi tere foofu, waaye lépp lu dul loolu nag ci rafetal seen ñaari waajur, sunu borom nee na taxaw ca de def ko. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar sunuy mbir, ci def ci sunuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen ñi nga xam ne nag bëgg ngeen di jot vidéo yi, di ba jot audio yi, am na foo xam ne boo fa cliquer, incha Allah da nga mën a abonné, nga xam ne lu ñëw ci rek nga jot ci.